Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci ETDR Média, mbokk yi, nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Tey ñu ñëw fii ci Parcelle, seet si fi xale boo xamante ne kenn du ko présenté ci làmb, muy Ouza 2. Ouza 2 nag, foo ko dégg, yar bi, teggin bi, macha Allah, ak li nga xamante ne mooy xam làmb. Saa yu waxee ci làmb, macha Allah, nga xam ne kii li muy wax maîtriser na ko. Bari bari na ci ay mbër yu mag yoo xamante ne bu ñu gisee vidéo Ouza 2, duñ ko romb benn yoon, dañ koy seetaan ba mu jeex, parce que xam nañ ne li muy wax njariñ kese la. Moo waral ñu seet si ko tey, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wéyal waxtaan. Ouza, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaar.
Oui, jërëjëf sëñ Jili. Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax. Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér, sant suma Serigne sëñ Modou Makhtar Mbacké bu sëñ Abdoulaye Mbacké borom dër bi, di siyaare Serigne Moutala Souhaïbou, di siyaare Serigne Mouhamadou Abi Mbacké, di leen ñaanal yàgg loolu te wér ci barke xasida yi, di nuyu mbokk internet yëpp, di vraiment di leen daral jàmm fii si Ngathie Fall. Yow moom borom baax nga, borom yoon nga, liggéey bi tamit jaar na yoon te sell na. Di nuyu rek Kandji nga xam te ni moom bërëb bi, moom nit ku baax la. Sanji sooy seet sëriñam, sama sëriñ bàyyi la ci moom, parce que sëñ Cheikh borom Darou Rahman mooy papa yi sëriñam, te sëñ Cheikh Darou Rahman mooy sama magu sëriñ. Kon Kandji moom lu mu bëgg rek war nañ ci mën a nekk, parce que daf may jàppale ci biir, daf may jàppale ci biti. Kandji maanaam ku nekk war na ko taxaw, parce que day jàppale ñëpp ñëpp te Yàlla tax. Wax dëgg Yàlla, kon Yàlla na ko sëriñ bi defal tawfeex, may ko gudd fan, may ko wér, barke liggéeyam ci barke Cheikh Khadim.
Macha Allah, am na solo. Ouza, li may njëkkee rek mooy dimanche bi passé, lamb ju rëy dafa amoon diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Demoon nga stade?
Demoon naa stade, waaw, demoon naa stade vraiment. Combat bi, waaw, macha Allah, maa ngi woon ci kaw ci tribune yi, mais macha Allah, combat bu neex. Di si gërëm Baye Ndiaye, vraiment li mu tëgg moom combat amateur la, combat choc la, ñaari grand champion, ñaari ndaanaan, muy Eumeu Sène, muy Tapha Tine, seen i yar ak seen i teggin, wax dëgg Yàlla, ba pare ay kilifa nañ ci lamb. Vraiment di keroog moom ku mandi woon lamb keroog mandi nga lamb, macha Allah, bëri pire moo feeñ ak xeex, wax dëgg Yàlla.
Damay njëkkee ci Tapha Tine, dafa dugg si ci biir stade bi, di toxoñ bët yi rek, di jooy, di daw gauche, daw droite. Ma naan Tapha Tine ma ngay jooy, Tapha Tine ma ngay jooy, Tapha Tine bu meree mun naa yenu stade bi. Lu ne wax naa ko ndax Tapha Tine dugg si bi mu dugg si woon keroog, xàmmeetuma Tapha Tine. Mbër bu tolloo foofu, lan mooy waral loolu?
Waaw, boobu yaram bay tàng, yaram bi day daw, siditi mbër bi day jóg ak xabtal yi. Xam nga saafara yi am yoo xam ne ay xabtal la, am na ndomb yoo xam ay xabtal la. Te Moustapha day aalu, day aalu, day aalu, mbër la quoi. Te macha Allah, duróom mukk ñu naan mbër mi. Wax dëgg fa Yàlla, su ko waaw bool jàppale, wax dëgg Yàlla, mën naa nekk sax roi des arènes, ci yar gi, ci teggin gi, ci taxawaay gi, ci mën a bëri gi, ci mën a xeex bi, ci champion bi, di ndaanaan bi. Man mii fere, wax dëgg Yàlla, bi ñu bëri Balla Gaye Mbapat Assane Diouf, man bëri naa fa. Waaw, bu boobu maa jël sax la yi, mais champion la, ndaanaan la, wax dëgg Yàlla. Mbër moom dafa saf mbër quoi. Te keroog dafa vraiment dafa mobiliser stade bi. Keroog moom foo sànni matt mu takk. Moustapha Tine moom war, wax dëgg Yàlla, man ndaanaan la, na ko bool jàppale, am nañ champion de. Su bëree mu neex, su xeex mu neex, wax dëgg Yàlla, ndaanaan la ñaari yoon, daa mën ci bii bor, mën ci bee bor. Champion dëgg la.
Loolu am na solo. Eumeu Sène moom it muy dugg si, waaye moom daa dugg si rek nga seen bëñi.
Ndeysaan.
Mu ree, dugg si kontaan, am mbégte, dox ndànk dugg si. Moom it dugg si am noo ko gisee?
Waaw, Eumeu Sène dañ koy félicité. Wax dëgg Yàlla, ko am 25 ans de carrière, xam nga 26 ans de carrière, am na mérite. Eumeu Sène moom ñoom Ousa la woon, ak ñoom Mbaye Diouf, ak ñoom Ousmane Diop, ak ñoom Coly Faye. Kon su demee ba des si làmb ji fii, hygiène de vie moo ko may. Ci fulla, ci fayda, ci bëgg entraînement. Moo tax affaire mag yooyu nañ ko bàyyi. Xoolal Eumeu Sène bi mu ñëwee ci stade bi, su ko gis da nga naan xale bu bees la. Mais lu ko may loolu mooy xam am hygiène de vie, gàtt tànk, maanu. Wax dëgg Yàlla, moom bi mu ñëwee ndam li mu ngi ci loxoom. Eumeu Sène dugg seen bi mu duggee ba siiñ, da ngay xam ne kii mbër mi ñëw na. Eumeu Sène nag ay temps bërikat bi moo ñëw, mais keroog mbër mee ñëw. Waaw, mbër mee ñëw. Ba pare yëngal na stade bi. Moo ci stade yi, xam nga dañ dégg. Kii su wàccee fee, kii wàcc fii, cosaan bi nga xam ni vraiment macha Allah, Eumeu Sène ko jëlee félicité, vraiment champion la, ndaanaan la, ku nekk roi des arènes, daan Bombardier deux fois, daan Balla Gaye deux fois, daan Lac de Guiers numéro 2, daan Gris Bordeaux. Sooy seet Eumeu Sène ci coow li muy bëri yëpp si 14 ans yi, def na Modou Lo rek moo ko daanoon ñaari yoon. Ci coow li muy bëri yëpp 14 ans yi, Modou Lo rek moo ko daan ñaari yoon, Lac de Guiers numéro 2 moo ko gagné par avertissement. Keroog looy soog a dégg benn muñal si VIP muy Moustapha Tine. Kon nga xam ne mooy Eumeu Sène daal, vraiment chapeau pour Eumeu Sène, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, ñu gis moom it cosaan bi. Moom mu indi cosaan bu yéeme ci stade bi, ñëpp kontaan. Eumeu Sène bi mu sànnee rabal bi, ba ràngoo ko ci ba njóg wàcc. Ñu bari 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 seen xel daa dem ci Manga 2, rawatina Doudou Baka Sarr.
Doudou Baka Sarr, Manga 2 ak Mame Ndiambane. Mame Ndiambane doon fecc loolu. Keroog gisuma Manga, mais xam naa yaram bi daw na. Keroog ku ñëw da ngay xam ni da nga kontaan. Keroog Eumeu Sène cosaan li indi. Wax dëgg Yàlla, Eumeu Sène, gars yi dañuy bëgg di ko tëgg parce que day dundal lamb. Du bëri bi kese, mais ambiance bi. Eumeu su rombee njàpp rek nga ne macha Allah, Tuusee nga dem moom lamb ji. Wax dëgg Yàlla, mook Tapha Tine moom keroog, macha Allah, macha Allah, vraiment combat bu mel noonu damay ragal du gaaw amati. Ah waaw, combat bi moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah, macha Allah. Eumeu Sène, Tapha Tine moom ay champion lañ. Ñoo ngi leen félicité, di félicité nag Moustapha bu baax, di encouragé Eumeu Sène, te xam ne lamb noonu la, ku bañ a daan bu bëri. Ñaari ndam mooy dugg, waaye benn mooy génn. Waaye ndam moom, li may wax chaque jour rek, sëriñ boo mën dem ci àddina, ci Yàlla rek lay ñaan. Waaye li ci am solo mooy ful ak fay. Te keroog, wax dëgg Yàlla, soo demee kër Eumeu Sène, dew ma fa de, mais di naa dafa fees dell, mel ni moo daan. Kon dafa mel ni dafa daanu, mel ni moo daan. Kon Moustapha am na ndam, Eumeu Sène am na ndam.
Macha Allah, ci biir bëre bi laa bëgg ñëw. Aspect technique bi. Tapha Tine, Eumeu Sène daf ko énervé loo. Avant ñuy bëre. Dem na sax ba yónnee di la jox leen ma béjjën, affaire yooyu mu leer ne boobu aalu na. Ndax Eumeu Sène dafa am lu mu doon sotti. Tapha Tine bañ mu wër ko. Ñu daje ñoom ñaar, mbëkkante foofu, dóorante gauche droite. Boobu ci moment boobu, est-ce que Eumeu Sène li mu bëggoon amu ko, mooy énervé loo Tapha Tine?
Ankay, am na ko, parce que dafa bëggoon wër Moustapha. Mais Moustapha loolu doon bañ. Xam nga lamba ay tettal la. Eumeu li ñu ko jox mooy pour mu wër Eumeu, mu wër Moustapha Tine. Moustapha nag daw baare ko. Soo seetee tampon nañ fa sax ba xaw fa dóor Eumeu, dóor ko mbëkk, dóor ko foofu laaw. Moustapha tamit vraiment am na lu mu ko tuddee, am na dal boo xamante ni heureusement ba faywul. Mais soo gisee xam ne mer na, gis naa mu dem jëli bëjjën bi aalu mag nijaay gi ndeysaan, di ko dalal, di ko dalal ba mu dal. Vraiment lamb ji nag, su fekkoon beneen lamb mën naa yàqu, mais ñoom ñaar ay kilifa lañ ba pare, ay champion lañ ba pare, ay roykaay lañ. Loolu moo tax sax lamb ji mën a continuer ba egg tey. Lii su amul ci Modou Ama mën na bañ a egg tey, su amul Siteu Lac de Guiers 2, Yàlla na ko Yàlla, mën na bañ a egg. Mais ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla, ay kilifa lañ, moo tax lamb ji egg si jàmm. Vraiment li noonu séntu ñoom daal gis nañ ko. Waaw, muy bëre, muy xeex.
Ci lamb ji nag, ci ni ñu bëree, arbitre ne prib. Est-ce que Eumeu Sène tey arbitre war na ne prib rek, géant bu mel ni Tapha Tine mu affronté ko, xeex ak moom ba dóor ko ardo, yóbbu ko ardo, ñu dellu si waat mu continuer xeex?
Pourtant man de, wax dëgg Yàlla, bi ma analyser combat bi, dama ne Eumeu Sène war a reculer. Waaw, parce que njool ngay bëre koo xam te moo la sut, da nga koy jox combat rapproché. Mais soo gisee tey ay temps ñoom Moustapha Guèye, ñoom Zallo ñooy bëri ponkal, ñu naan luur da nga koy déplacé wu pour mu jug, parce que luur su jugee day oyof. Mais Eumeu Sène laa gis muy bëre luur, xoolal moog Bombardier, xoolal moog Tapha Tine, di arrière mètre. Te loolu mooy yoon, parce que ku la sut ëpp la rallonge, waroo ko may combat distance, da nga koy bëri combat rapproché. Sey set combat lu tax mu gaañ sax Tapha Tine mooy combat rapproché bi. Te tamit boxe bi xam naa gën na ci ñor, parce que ku mel ni Kandji nga xam kilifa la, moo yoroon Fass, yor Papa Sow, loo Gris Bordeaux, gis naa ko ci wetam. Te Kandji ku mu yor dina la rectifier lu bëri. Eumeu sooy seet changé na si xeex bi. Wax dëgg Yàlla, bett na ñu bëri, ñu bëri. Xeex bi dañ ko joxoon Moustapha Tine, jox bëri bi Eumeu Sène. Mais lamb day wor, suñ la séentoo fit da ngay flèche. Wax dëgg Yàlla, li mu war a bëri bëri na ko. Juum rek mooy ni mu songee moo baaxul. Dama xamul nag bi muy songu bi ko Moustapha scoré, dafa jël ay coups dem songu songu moo xam baaxul. Man dama xamul quoi, mais xaw ma ne dafa gis tànk bi jege ko mu songu. Mais ci yoon ni mu songoon Lac de Guiers ko waroon songee. Waaw, bi ñu xeexee ba Tapha kor ko une deux, Eumeu génn, dafa doon taxaw léetoo wat. Mais boobu nag xaw ma lan, dafa jël ay coups yu métti, xaw ma nag dafa gis tànk bi jege ko mu song wala déet, mais song bi dafa sori, moo tax Tapha Tine fàq ko, suruxul ko, mu jaaxal.
Mais Eumeu, fi mu jëlee ci tànk Tapha Tine bi dafa sori trop.
Dafa sori trop.
Est-ce que foofu la waroon jël?
Non, du foofu. Dafa doon appel Tapha. Su Tapha la déclenché mu day yomb si moom, da koy tege, da koy téye tànk, da nga ko jël tas mu defoon Lac de Guiers gidaar ko. Loolu moo na yoonu bëri bi. Mais dama gis dafa yóotu Tapha gauche lay teg, dafa rasu rek fàq ko mu surux. Eumeu di ji yóotuwaat beneen tànk, mu mel ku ko bëf. Tapha gisoo dafa njàpp ñaari ngemb pour yëkkati ko. Mais Eumeu bërikat la, dem di jàpp tànk bi mu pour mu gën a rafet. Tapha dóor ko si suuf, braqué ko mu tëdd. Loolu sax seet moo gën a rafetal jëli bi. Mais su fekkoon deful loolu, mënoon na gën a ñaaw quoi. Mais wax dëgg Yàlla, champion la ba pare, kilifa la, moo tax kenn du ko toroxal ci lamb. Ñoo ngi félicité Eumeu Tapha Tine, di encouragé Eumeu Sène. Xeex am na fa, bëri am na fa. Wax dëgg Yàlla, si ñoom ñaar ñëpp, wax dëgg Yàlla, li ñu doon séntu ñoom daal gis nañ ko.
Tapha Tine ci biir combat bi dafa mel ne am na ndam waaye sonn na de.
Waaw, sonn na. Moom it gor la, parce que seetaan naa ko benn interview, ñu ne ko: "Mais Tapha, jël nga ay coups." Mu ne: "Li ma doon def gars yi tey, Eumeu Sène moom la ma def." Waaw, li ñu doon wax dof di wër day tane, dëgg la. Tey Yàlla ma may ndam, mais wax dëgg Yàlla, li ma doon def gars yi tey, Eumeu Sène loolu la ma def. Xam nga loolu gor moo koy def ak sportif. Moustapha ku am yar la, ku am teggin la. Adduna lépp, muy lamb, muy football, muy leneen, gis nga nit soo amul yar doo yor dara, ku amul teggi tamit doo tekki dara. Moo tax Moustapha ak Eumeu Sène, wax dëgg Yàlla, ay kilifa lañ, ay champion lañ. Ñoo ngi leen di félicité ñoom ñaar. Gis nañ fa xeex, gis nañ fa bëri. Mais nag yaakaaroon naa combat bi ci dinañ bëri kaw ñoom ñaar, parce que seen habitude ay bëri kaw la. Parce que Moustapha ay bëreem du su bëri da lay sol, dàq la plaquage, soo bañee mu takk la sukkur bi la, léeg-léeg mu dugal la galgal xatar bi la. Moustapha day bëri, gis nga Yékini Junior dafa dugg ci wet gi mu door ko deuxième pied. Eumeu Sène da lay sol, soo bañee mu dàq la ca xabal. Eumeu Sène day mbott, Eumeu Sène day sukkar bi, Eumeu Sène day xar jëppali. Mais nag lamb saa yu lu séntu lii rek da nga gis leneen. Moo tax keroog xam naa loolu moo feeñ ci bëri bi. Kenn xalaatu woon Eumeu dina ko songee noonu, parce que song day fekk mu ñor, mais song bi ñorul. Moo tax Tapha fàq suruxal ko, Eumeu jaaxaan. Noonu la ko daane jël bu rëy. Vraiment ñoo ngi félicité Moustapha Tine, di encouragé Eumeu Sène, te xam ne ñoom ñaar ñëpp am nañ mérite.
Macha Allah.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.